Kon nag métier bu yonent yore rek, maanaam métier bu nit yore rek, soxla nga jël njàngaleem yonent teg ci sa kanam. Kon nag mooy qudwa al amaliya, modèle référence. Kon bi émission bu nar a jokk la ci émission yi, danañ ko dugal ci site yi am yépp, demee ni site internet bi ñu créé, te amirul muminina moo ko créé woon, di Omar Diom, créé itam groupe WhatsApp yi, créé itam télé bi ak YouTube ak Facebook ak TikTok. Namuñ ci nag dara lu mooy rek ut ci ngërmandeel Yàlla. Namuñ ci dara lu mooy xaraf yi ñu xam ak su néew, te di ci sant Yàlla, di ci jàngalante jullit yi. Yëg nag ak di ñaan ndimbalal Yàlla ba incha Allah ñu topp yonent ca avant muy ñëw, ko topp ba bi muy dugg ci suuf, incha Allah. Ay leçon yu war a bari la. Dinañ jéem a defit beneen gëstu ci xayaatul ambiya, dunduk yonent yi alayhim salaatu wassalaam. Loolu ñu ngi ñaan Yàlla mu dimbali ñu ci. Gërëm yitte ji nga xam ne moom la nit ñi am di tas conférence yi ak waxtaan yi. Ñoom ñëpp, numéro 1 bi mooy Omar ibn al-Khattab Diom, amirul muminin, du ci sonn, du ci tàyyi. Tey nag demee ni Sayfu Rahman, moom itam mu ngi ci, ak Sidi Muhammad al Muallim, ak rajo Traite FM, ak jumaa yi ñu am ak jàkka yi ñu am. Ñu ngi gërëm ñëpp. Danañ amaat itam beneen site boo xam ne tafsir rekk koy tax a jóg, mu jàppalanteeg amirul muminin Omar ci tafsir. Kon nag commencé nañ ko tey incha Allah, muy samedi tolloog la 4 ci mois de juin, tolloog 2022, tolloog 1444 ci l'hégire, mois de xorit digg yu teru, ci lañ ko commencé incha Allah. Ñu ngi ñaan Yàlla am ci ndam, am ci ngërmandeel Yàlla, mu defal ñu ci taysiir, yombal, defal ñu ci tawfiq, dëppale, ndax wa ma tawfiqiya illa billah. Loo def mu baax rek, loo def mu jub rek, loo def mu am ca ndam rek, kenn ko mën mu dee Yàlla. Allahumma salli ala Muhammadin abdika wa rasulika nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman